Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbu leex yi gonjox ma wax la li xew ci riimas kon sunu gaal gi. Yëgle kaay gi neema pak gi géej duusu géej laa la wax. Yëgle kaay gi naan man loxo mënu koo téye de. Billaay, géej bu sàmbaraare ba vague ya commencé heure wuti tefes, ay loxo du ko téye. Ay waay, ay loxo du ko mën a téye même bu sàmbaraanul. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la sunu lii di fleuve Sénégal gi dagg rek wuti askan wi, duñu ci wax ku koy téye. En tout cas, lu ci am ba des mooy fleuve Sénégal ci jëmi boppam ngi waaxuy ram-ram yi wuti askan wi. Yëgle kaay gi naan man ay loxo mënu koo téye de, solution dëgg yu am solo moo ko mën a téye. Yëgle kaay gi naan man taxawal, taxawal. Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal la débordement fleuve Sénégal bi fi toll nii tembe, diggante Bakel ba Matam, ay village la fa jël laa la wax, nangu ko. Village yu baree bari ñi ngi ci ndox mi fi mu toll nii tembe. Mag daana wax naan dëkk waayu ndox mbaa yoonu ndox du kër. Lu ci am ba des daal, xaw ma ndax fleuve bee nangu la mu moom day foqar ci li askan wi moom. Lu ci am ba des, askan waa ngay wut ñu leen jàppale. Yëgle kaay gi naan man tool ya nga xamante ni moo tax nag lii duñu ci wax. Le Quotidien, Le Quotidien yëgle kaay naan man l'État traîne les pieds. Seetal lool laas. Yëgle kaay naan man ñaxtu ci jooju la jamono am na askan woo xamante ni ñoom lànk kandaar la ñu def ni déedéet, mukk duñu nangu laa la wax. Lu ëpp 131 hectares Sococim di ko ŋoob, di ko téye, di ko dënkiif toog ci, duñu ko nangu. Askan wee lànk ca fulum. Yëgle kaay gi naan man ñoom nanguwuñu. Ca Casamance, askan wa fa yeewoo te yàmbaa ji doon leen bëgg a rey. Yëgle kaay gi naan man ñoom fi tolli tembe kontaan nañu sàpp dégg ndaar saay lañu def, ndax takk der yi ci jëmi boppam lu ëpp 50 hectares ci ay tool yi yàmba simokaali books ndaw mël-mël juréy moom la ñu teg loxo. Économie criminelle bi, yëgle kaay gi naan man Libération yi wax armée mayu leen dara. El Hadj Ibrahima Mbow mu bunt bi, yëgle kaay gi di Bés Bi Le Jour naan man mayul dara Ousmane Sonko, dal na ci kaw ma nga naan lii mu wax naan réewum askanu sunu gaal mën naa doxal boppam, avancé, développé te du leb dara, loolu mënta ne. Ñun Sénégal gii nañu xam ne amuñu ay moyens développé tout seul, comme ni ko Ousmane Sonko di waxee, dem ak sunu bopp ngoyoo ngoy xam boote ci doomam. Sénégal àggagul foofu de, mënagu ko fi mu toll nii tembe. Ah, moom de li mu xamle mooy ñun de mënagunoo selanglu mbaay mbaay selanglu Sénégal fi mu toll nii tembe, ndax mën na ni biiruma bootuma selanglu man dong ak sama bopp ngaa ca pucca bu ma kenn kanget mbaa nga linget ma ci lenn. Sud Quotidien yëgle kaay naan man borom projet bi waaye Ousmane Sonko ci jëmi boppam ubbi na livre, le grand livre Sénégal 2050 hëpp talaw xoolal fa mu ko àpp. Ma nga naan nouveau référentiel de transformation systématique. Ey Sonko borom projet bi Adama Diallo ca Gossas, borom àndu ndawle, moom li ko yéem te jaaxal ko ci projet bi mooy ak ci élection yi nga xamante ni ci la ñu jëm moo di ak leket boo ko yoree laa la wax deful dara nga romb am xar ni ko mbar bar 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 day daw topp la. Bis boo tegee leget gi gisu ci dara, boo ko yoraatee romb ko, lu mu duy duy du tax mu topp la. Ma nga naan moom Adama Diallo mburu mi nu gis ci Sénégal fi mu toll nii tembe, ci jamono ji ñu toll nii tembe, mburu mi ñuy ndékkee oyof na, amul ñooxi ñooxit ak mburu lu yàgg la. Samba Diouf woote ca Pataan, mbooloo fekk si ko, confiance ba yokk, mu ni leen kaay leen ñu ànd àndum nawle ngir sunu commune jëm ca kanam. Walf Fadjri quotidien yi la kaay naan maan nan wax ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñu anticipé. Eh waaye ndaw Samba yu 2024 yi dëppoo ak le 17 novembre, kan mooy rend ka ca des moo jara laaj diggante adversaire yi nga xamante ni ñoo jàkkaarloo. Ma ni Macky Sall fi ñu toll nii tembe fu ne ma nga fay dóor boppam laa wax ngir mën a toogaat bu baax a baax fii nga xamante ni moo di ci réew askanu sunu gaal. Les Échos yëgle kaay ni ma kaay ma wax la ci Macky Sall, may ma ñëw, may ma ñëw. Xam nga galvaniser ak a tagg ka di waxtaan ak ay troupam fu mu amoon nit fi mu toll nii tembe ma ngay def lu ne ngir toogaat fa, dëggal fa boppam. Xeer yi mu yor di ko joor Diomaye Faye ak Sonko moo yéeme te doy waar. Les Échos yëgle kaay naan maan moom kay mayu leen dara. Ma nga naan Sénégalais yi ci jëmi boppam jommi jomet dëgg lees nemmeeku ci ñoom, xamuñu fu ñu jëm, incertain dëgg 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 moonu dal ci 6 weer yi nga xamante ni ci la gaañi tee nguur gi ci réew mi. Boo gisee nag intercoalition yi nga xamante ni moom la ñu amal, Macky Sall lay wax de, ma nga naan dañoo bëgg a jëlaat dëkk bi ci jëmi boppam, tegaat ko ci yoonu émergence ci raay ba, ndax da koo wàcc fi mu toll nii tembe. Ki jàpp ni mi ngi tegu ci aw yoon dëgg-dëgg, réew maa ngi dox, kooko Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay wuyoo. Hey, président de la République du Sénégal jàkkaarloog ay jëwrinam di ay ministre am laa la wax, wax leen dëgg ju dul denc ci réew mi askanu sunu gaal. Déglu ma, Le Quotidien yëgle kaay wax ma nga naan nous devons être irréprochables, waruñu ñoo toppee leen leen loo xamante lu jëm ci wàllum njuuj njaaj la kàcc wax lu amul. Libération yëgle kaay na maa waxi président ji am naa ci wàll. Ma ne ko nga ni mun ma njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne aw gouvernement ci jëm boppam daa war a solidaire, su wu doon benn, waaye nag di wax dëgg ci dëgg ci dëgg. Gis nga nag kun ci jox ni ko liggéeyal mu war a liggéey di ak kaw mën a doon nekk fi di ju njaajaka caaxaan laax ba def defoo ay faute yu rëy, kenn du la défendre. Moo ñii ku leen di défendre. Yëgle kaay gi naan.
Naan man Soppi Sénégal ci jëmi boppam, ñoom ñu utiliser couleur ak symbole parti bii nga xamante ni moo di PDS. Waa PDS ay wax de. Point Actu yëgle kaay naan man waa PDS ci jëmi boppam fi mu toll nii tembe jóg nañu takku taxaw dëgg laa la wax, dem ca ka nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur di ko wax naa ko li nu bëgg mooy modèle bulletin bi Soppi Sénégal yor mu dakk, daal di ko retiré ci ni mu gën a gaawee, ndax bu PDS dëgg la yor copie collé la. Waa PDS jàpp ni mbir mi moom PDS dafa gis ni couleur am ak symbole di dugub ja ma nga ca. Ñoom nag dañoo jàpp ne ex militant yi PDS yi lée dañoo bëgg a nax askan wi ci jëmi boppam laa wax. Li ko yéeg li kay naan man Soppi Sénégal kay bulletin bi nga xamante ni moom lañ déposé, Wade naqarlu na ko. Maam booy koj koj na koj kore ci jóg daan ne déedéet, du ma nangu ko utiliser sama image ngir falu. Ma ngay dànkaafu Tafsir Thioye ak ñamu àndal. Réew mi Quotidien, borom L'équilibre notre credo, naan utilisation abusive de la signature de Wade. Doudou Wade ak ñamu àndal ña ngay annoncé aw plainte nag. Xam nga lu ñuy wax, Takku Wàllu Sénégal ak intercoalition Sàmm Sa Kàddu gi mooy sunu ndam, moom la ñuy àndal de. Ku gëm Ablaye Wade taxaw ci, taxawal taxawal waxal ci cérémonie Malaw d'or bi am na fa Thiès. Yëgle kaay gi naan man Thiès Info yëgle kaay def ci liggéey bu rëy Cheikh Oumar Anne. L'Informateur quotidien ni ma taxawal moom la ñu distingué fi mu toll nii tembe Malaw d'or 2024 ca Thiès. Waa ina ko jàppo yëgle kaay gi naan man Cheikh Oumar Anne la ñu porté seen choix ci atum 2024 gi lee, sargal ko, nommé ko Malaw d'or. Ex ministre de l'Éducation bi nationale waa Cheikh Oumar Anne la ñu tànn. Maire Ndioum bi nag, lu tax ñu décoré ko du leen lu dul action yu am solo yi nga xamante ni moom lay jël di ko yóbbul askan wi, di leen ko jàppale fa Thiès kaay ak lii ko wër. Abdoulaye Wade naan caaxaanu ma de, maam booy ne caaxaanul, nañu dindi bulletin Soppi Sénégal gi nga xamante ni daa niroog gu PDS. Ay lii yéeme ne te doy waa leve yëgle kaay naan ma ab magasin boo xamante ni moom la ñu cambriolé ci Kër Massar, aw chinois, benn chinois ñàkk na fa lu ëpp 1 million. Yëgle kaay gi naan maan waaw waaw, maa la ko wax, sunu gaynde yi fas yéene laaleeg Malawi, Malawi Sénégal. Lion yaa ngay entraîné teg Iliman Ndiaye bokku ca. Tribune Sport yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal mooy ginnaaw succès bi nga xamante ni moom la Burkina Faso am ca Burundi, moom mooy équipe bi njëkk a qualifié ci CAN bi nu jëm suba jàmm ak salaam, Sénégal ak Malawi. Ale boo gis am na retour. Ismaël Jacobs yëgle kaay gi naan man du football de, day faju genou ba. Papa Thiaw yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam nag fi mu toll nii tembe daa war a def confirmation dëgg. Ñëw na ci deuxième mi-temps match Sénégal Malawi bi. Première mi-temps ba ku ne gis na namu leen def, riji riji na leen sunu góol bay seeni jee gisul bal. Moo deuxième mi-temps bi fu nu jëm ak ñoom, lu ci am ba des daal matchum njaar ndéem la. Sëy laati bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel ci akin jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel Télé Sénégal, Thiès Info Sénégal. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi. Jërë ngeen jëf, kontaane nañ leen. Di leen wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Gis nañ ni ngeen ñuy bàyyee xel un peu partout Sénégal, jaajëfal nañu leen. Maa la ko wax, bañ a jaajëfal, ah, maa la ko wax de. Fépp fu waay nekk, ma ne kaay leen nag ma wax ak yéen leader yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñi da ngeen a bëgg a doon député ci réewum askanu sunu gaal. Ma ne jërul xuloo, jërul xeex, jërul saagante, jërul lenn. Ah, jërul xuloo, jërul xeex, jërul saagante. Nan def ndànk te xam ne Sénégal gii benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ku ci nekk ci ñun rek am nga li nga xamante ni moom moo di sa kàddu ci réew mi. Waaw, ku ne ci ñun am nga sa kàddu ci réew mi. Waaw, maa la wax li, ku ne am nga fi sa kàddu. Kon kay jërul ni xëccoo ko, xuloo ko, xeexoo ak xiiroo ko, ŋaayoo. Askan wi ci dëkk yi ak yi ci kër yi, ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ku gën ci seenub dëkk. Gis nga, vote boo koy def da ngay xool bu baax a baax li ngay def. Booy voté da ngay voté ki nga xamante leer na ni kii mën na laa jëriñ dara. Waaw, waaye du voté koo xamante ni intérêt personnel am rek moo ko tax a jóg, yëfi boppam. Ah, doy na waar, doy ëpp na tool. Ma ne ko ëpp na tool. Waaw, ma jàll ca revue de presse ba. Maa ko waxoon, maa ne képp ku commentaire ma tudd saw tur. Kon revue de presse gi nu mujj amal, ñi ci commentaire ñépp dañoo war a tudd seen tur nag, kenn par kenn. Waaw, mooy gi nu def samedi. Ayca ñu dem. Kan lañ fekk ca kaw? Pulo sama xarit, maa ngi koy bigg bu baax a baax. Anama Ndiaye dem, maa ngi bigg bu baax a baax. Baaba di bigg Baye Modou Yade bu baax a baax, Abdou Kane, Binta Saax, di bigg Ousmane Samb, di biggee Michel Tine, di biggee bu baax a baax May sax sama xarit, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop, maa ngi biggee bu baax a baax. Modou Lay B 1 ak 2, di biggee Oumar Diallo, di nuyu bu baax a baax Keba Dia, ñoom Seydou Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di biggee bu baax a baax. Salif Span sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, nee na ma doo wax ci Papa Ñaaw li mu def. Waaw, kooku lu mu def waay? Waaw, baax na.
Kumba Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee ci commentaire yi, di bëggee bu baax a baax Dame Kounta également, di bëggee Cheikh Wade, nuyu naa bu baax a baax Lamine Touraay, di bëggee bu baax a baax Ami Jabaay, di bëggee bu baax a baax a baax a baax Pulo Diop Guèye, maa ngi koy bëggee bu baax, ma bëggee Guèye, di bëggee Modou Baye Diagne, di nuyu bu baax a baax a baax Abdou Kane, sama xarit Sam Seck, maa ngi bëggee Issa Dangoura Bay Baawo ca Gosaas, xaritu Mamour Fall, maa ngi koy bëggee Jaxate ca Pirum Ndëri ak waa Pirum Ndëri gi yëpp, ñoom Cheikh Fall, ñoom yëpp xuja, bàyyiwuma kenn ca Pirum Ndëri, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Laa Diop Ibra Faati, maa ngi bëgg bu baax a baax Baye Jibi, di bëggee Issa Dangoura ak Matar Sarr. Matar Sarr, bëggee nañ la, bëggee képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën a nekk nag ci tund yi wër Pirum Ndëri, tund yépp nag. Waaw, yow ba sancu Pire laa la wax, ah. Ñàngee Dakar ñëpp, waaye dan may bëggee nga naan lan gars yi nan dem ba suba ak jàmm. Waa bitim réew kontaan nañ leen, seen mbokk seen xarit Fall Damel ñu simbaleexu, jërë ngeen jëf.